Gis na ne justice bi def ci am benn lenteur bu ci am. Alors ku ko gisee noonu, goo ci gis dara loo xamante ni lu mal la. Man noonu laa ko gisee. Gisee wu ma neneen lu dul loolu.
D'accord, jërëjëf, merci beaucoup doyen, merci à tous les internautes, Binta Guèye, Amar Guèye, Oumou Kalsoum Diallo, Ndeye Fatou Ba, Rougui Aw, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Khadim Tall, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci safo bi. Xëy na laataa ñu ñëw ci suñu dernier point, Khadim, gis nañ fi réaction bi nga xam te ne fan yile également bëri na ñoo xam te ne ñu ngi si àddu jëmee, muy les propos de Birame Souleye Diop, ginnaaw kon la nga xam te ne moom moo di conférence wala bokk université d'été bi ñu doon def fële nga xam te ne moom moo di ca université Gaston Berger bu Saint-Louis, ca ba muy àddu par rapport ak taxaw bi nga xam te ne war nañ ko taxaw seen leader bi di Ousmane Sonko. Muy dem ba xamle ne ku taxaw saaga Ousmane Sonko, nañu taxaw saaga ko. Ñu bëri jàpp ne peut-être daanaka am na sax ay journaux yu bëri yoo xam te ne ñëw nañ si tey ñu day dafay def apologie wu li nga xam te moo di saaga wala leneen. Ñu ci mel ne également ki nga xam te moo di kenn ci waa société civile bi, mu ngi wax ne daanaka loolee répondre saaga par saaga, loolee mën na indi li nga xam te moo di trouble public ak yi ni mel. Réaction yu bëri yi nga xam te ne suscité nag, ñu bëri jàpp ne loolee warul woon a jóge ci en tant que ministre boo xam te ne da ngay exercer fonction bi ni mel. Yow noo jàngatee cette sortie là ak xëy na différentes réactions yi nga xam te ne am na ci, donte sax daja ku saaga dañ laa war a punir?
Mohamed, Sénégal, Ousmane Sonko mooy premier ministre du Sénégal. Il exerce une partie des prérogatives du président. Si loi wu Sénégal moo ne président de la République wala koo xam ne yaa ngi exercer ay prérogatives bu président, loi moo lay protéger. Que ni buñ la waxee wax bu ñagas wala ñu offensé la, loi moo ci war a dugg. Article 254 code de procédure pénale. Maanaam bu nit toogee ci penc mi wax wax bu ñagas jëmale ko ci président wala premier ministre wala képp koo xam ni lenn ci ay yi président war a def daf la ko délégué nga di ko def, sur la base de ça la procureur wala woo jëflante ak yow. Am déet? Kon ku saaga Ousmane Sonko, yoon moo ko war a jëflante ak yow.
Effectivement.
Yaa may dégg? Kon Birame Souleye li mu wax, wax ji waxuwul. Ku saaga Ousmane Sonko, li mu waroon daal ni ku saaga Ousmane Sonko na yoon def liggéeyam. Loolu la waroon a wax. Maa ngi wax benn affaire nag, booy passé fi. Gis nga bu nit saaga Ousmane Sonko ba nga jóg saaga ko, yéen ñaar la ñuy boole. Ki saaga ak yéen mi fayu, yéen ñaar la ñuy boole tëj ci kaso bi. Ousmane Sonko fii la toog nee na ay vidéo Azura ak yu kii Kayre moom moo ko dagg yónnee ko Ousmane Diagne ne ko defal sa liggéey.
Kayre.
Képp ku fi jóg jàpp ni dañoo saaga Ousmane Sonko dama koy fayul, say vidéo Ousmane Sonko moo koy envoyé Ousmane Diagne. Loolu laa am ci lu may xalee passé fi. Am na ñoo xam ne jaruñoo déglu, lu leer laa la wax. Ma posé benn question. Birame Souleye bi ñuy saaga Ousmane Sonko moom fu mu nekk tax fayulu ko? Na ko fayul. Xale yi lay sant pour ñu fayul ko ko. Il est temps qu'il arrête. Xale yi duñ ay chair à canon de, ça suffit.
Azura nee na ko man fay wu ma de.
Non mais déggu la ma la ma ni tan nag ma wax benn affaire de. Gis nga Birame Souleye dëgg la. Pastef la bokk, ci militant de première heure yi la bokk. Ak yooyu d'accord. Mais amul légitimité di sant xale yi loo xam ne dëppawul ak yoon. Waxtaan nag wax dëgg ca la. Gis nga xale yii, gis nga ko ci juum ba def sa vidéo wala sa live sous prétexte que diw daa saaga Sonko dama koy saaga. Yéen ñaar la ñuy boole tëj ci kaso bi. La loi est impersonnelle. Ousmane Sonko bi mu seeti jee Kayre ak Azura, li mu leen wax Sénégal yëpp dégg nañ ko. Toogaat na fii wax ni kuy saaga bokkoo ci man. Soxlawul ku ko fayul. Lim soxla mooy na yoon def liggéeyam. Bii nag xam nga kan moo ci war a réagir? Mooy que ni ñi yor yoonu réew mi ñoo war a xalaat ne ah suñu fayalee suñu mission mën na jur ay coow. Ndax bis dina fi jot nit génn wax Ousmane Sonko wax bu ñagas, am na nu fayu bi di demee, yoon mënut a jàpp ñëpp de, te boobaa mën na jur yeneen coow. Kon boo liggéey bu fi nit saagaa Ousmane Sonko, balaa réaction di am na yoon def liggéeyam.
Ñu bañ koo bay bayal. Nañ bàyyi bay bayal bi. Li may wax nag, gis nga, ma wax la benn affaire. Nañ ko bañ a comprendre ci cadre ay Birame Souleye Pastef la bokk rek, ba bu jumee kenn du ko da ngaa juum. Nit boo bokkee moom bëgg koo dimbali, su jumee da nga ko naan da ngaa juum. Te Birame liggéeykat la, macha Allah. Dégg naa département ma ngi fay def liggéey bu am solo. Loolu werante wuñ ko. Mais ginnaaw heure bu waxee yu mel ni lay wax, na liggéey te bañ a wax. Waaw, loolu daal laa koy conseillé Birame. Birame Souleye, liggéeykat nga, sa département yaa ngi def lu am solo, homme de confiance Ousmane Sonko nga. Mais damaa seetlu ne moom mun na nekk un homme de l'ombre. Yaa ngi dégg? Waaw, na liggéey département am te bañ a génn. Birame na bañ a wax. Birame heure bu waxee toj toj. Dëgg Yàlla Birame, non, conseil la rek.
Bari na lu muy
Léegi nag nit ñi bu ñu ko jëlee ci côté émotionnel, ñun la faral wax na dëgg, Ousmane Sonko kenn waru koo saaga naagaa na gis ne ku fi saaga wër naa dañ lay indil añ. Te nag Birame mi yóbbulagul kenn añ de, jàpp nañ fi Azura ba génne ko, Birame demu fa. Gis naa muy def vidéo moog Azura, te Azura loolu waxal de, daa ko ñii xamal rek lan. Azura du saagawaat de. Yóbbu nga këyit dof, procureur ni la dofoo, boo ñu la jàppaatee doo génn. Ah, baax na.
Man fay wu ma de.
Ah, Azura kay nee na man fayuma, ndax fayu Azura dégg nga li mu wax. Kay ne nee na Ousmane Sonko bi mu leen seet bi muy wax ñoom ñaar ñëpp kenn siggiwut ndax dëgg yi mu leen wax. Kaful ci loolu de. Ousmane Sonko saagaloowul kenn, saagaloowul kenn. Nee na kuy saaga bokkoo ci man. Keroog na ngay xam ne bokkoo Pastef, bis boo fi taxawee saaga bañ jàpp la. Keroog nga xam ne bokkoo ci Pastef. Léegi nag, Birame Souleye Diop, Diop Juba sama doomu baay, tu es un ministre très efficace, un technocrate, macha Allah, bokk ci projet bi, liggéey ci lu rëy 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 rëy. Waaye liggéeyal yow moom, wax ji baal nañ la ko, dégg nga, loolu moom amul benn problème. Képp ku saaga Ousmane Sonko nag, yoon mooy def liggéeyam, ndax Ousmane Sonko c'est un premier ministre bu exercer ay prérogatives président. Xëy na nag da ko wax pour soññ yoon moo xam, waaye daal Birame, macha Allah, liggéeyal te wax ji nga bàyyi ko ak ñi ko mën.
Jërëjëf.
Dégg nga, macha Allah.
Jërëjëf doyen, jàngat li bëgg naa quand même analyser juste vite fait benn point rek laataa ñu yëkkati, donte sax waxtu.
Waaw, non, mais Xaadim nag, bon, d'accord naa Xaadim. Bon, man affaire mbir mi dama koy analyser ci ñaari angle. Bu njëkk bi, benn bi Xaadim analyser na ko, wax na ko, saaga moom ñëpp xam nañ ne baaxul.
Baaxul.
Kenn warta saaga.
Daa xaraam.
Alors ñëpp nangu nañ ne Birame Souleye en tant que autorité am na yenn wax yoo xamante ni xëy na peut-être sax mënoon na ci bañ a egg. Mais boo koy analyser ci beneen angle aussi, ku saaga Ousmane Sonko nga saaga ko. Waaye tey nga bañ a saaga Ousmane Sonko, nga bañ ko saaga moo gën. Yow, bu ma génnee fii, même bu ma toogee ak sama taxaw ak sama moroomu doom, mu taxaw ne ma boo ma saagaa ma saaga la. Bu fekkee man respecté naa samay waajur, respecté naa samay doom, respecté sama bopp, waay waay waay, du ma ko saaga. Même bu fekkee sax mat naa ko bàyyi, du ma saaga. Je préfère noppi na teg, bu ko defee wax ja ferenkulaay mu jeex, kenn du ko def. Xam nga lu ma mënul comprendre? Commentaire yi ci nit ñi bëgg a def, teg ko ci télé beeg, commencé ku nekk di ci wax. Waaw, am na tey benn télé bu ma gis tey mu commencé teg ko ci, moom la jël tey presque comme émission di ci wax. Waaw, autorité bu toll noonu warul wax loolu, am na yenn yoo xamante ni c'est indigne d'un kii, commencé bëgg a expliquer wax. Waaw, pourtant cette même télévision TFM la.